Jërë ngeen jëf mbokk internetu bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fa seeni ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Tey nag dañ koy daal di ubbee rek ak wàllum politique. Ba tey mu daal di fësal suñu njiitum réew, président Macky Sall, ci élection locale yi ñu bàyyeekoo ci 23 janvier 2022 bi ni ñu génn. Élection yooyee nag, ba suñu joon Yàlla tey ji, cooli continue na di ci bari, ndax waa pouvoir bi dañ ni ñoom ñoo nekk majoritaire ci bépp bërëb bu ñu dem, alors que opposition bi moom nee nañu seen ay victoire liñ leen fësalal lekk. Loolu moom moo nekk seen tontu. Ba tax na ñu ci bari def nañ ci ay diagnostic ak ay analyse. Ku ci mel ni Aliou Tine nag def na ci ab jàngat, ñëwaat nañ ci ñi nga xamante ni dañoo sonn ci ay frustration yu bare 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 depuis longtemps. Loolu bokk na ci li nga xamante ni ñu gën a ñàkk li nga xamante ni moom moo di élection yi ci benn bërëb bi. Te ni nag moom moo di doole opposition bi, askan baa ngi koy tàmbalee sentir lool ci réewum Sénégal. Ci diwaanu Thiès, Maodo Malick Mbaye ak Abdou Mbow ñoom ñoo ëpp doole sax ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Seck ak Diatara. L'usure du pouvoir commence à se faire sentir au Sénégal. Ñu ci bari nag jamono ji jàpp nañ ni pouvoir bi seen doole moo ngi tàmbalee wàññeeku, ndax élection locale yi la mu daal di fësal bari na loolu. Ba tax na nag ni ngeen ko gisee rek, ginnaaw ba ñu xëccoon ñoom ñoo nekk majoritaire ci élection yi ñu jugee, looloo waral tey ji journalu Tribune dafa santoom at laaj bu yaatoo yaatoo yaatu, laaj boo xamante ni sax lu jara tontu la, ndax nee nañu le fait que pouvoir bi continuer di déclarer que ni moom moo nekk majoritaire, est-ce que dina bàyyi opposition bi daal di def liggéeyam ca na mu waree, maanaam daal occupé seen ay siège maire? Li nga xamante ni moom moo ci gën a fës nag, jàpp leen ni benn candidat ci Gëm sa bopp mi ngi accusé adjoint sous préfet daal di saisir justice bi, ndax li waral ñu daal di yokkaat heure vote ba 23 heures nekk na loo xamante ni du dëgg du yoon ci diwaanu Nianding, Médina Yoro Foulah, ndax jàpp na ne ak lu mënti am rek dañoo waroon a respecter charte yi. Heure vote yi bu jeexee jeex na, waruñu ko yokkaat ba 23 heures. Donc lu ci mënti am tey ji, ñoom am nañ ci seen part de responsabilité. Ba tey ci seen xibaar Actunet la ñuy daal di desandi ak yéen. Comme ni ngeen ko gisee nag, gis nañu ñaawteef yi nga xamante ni moom mooy faral di am ci région de Dakar, waaye tamit bari na ci ay ndaw yoo xamante ni des fois dañuy dugg ci ay maison close, nekk foofee, seen ay waajur di leen wër, duñ leen gis naka te yow ñoo nga ca lu leen neex, maanaam daal di jaay seen bopp. Analyse bi nga xamante ni nag moom la ci ñenn ñi daal di def tey jii, mu nekk loo xamante ni fësaloon nañ ko ci Tribune, muy que ni pauvreté bi moom moo daal di yokk prostitution bi nekk ci région de Dakar, ndax gis nañu ndaw yi ci baree bari jamono ji nii nëbbootu ne am na ci ñoo xamante ni sax dañoo jël seen ay numéro dugal ko ci ay site yu nekk ci Facebook. Am na ñoo xamante ni dañoo créer seen groupe WhatsApp. Am na ñoo xamante ni nag carrément dañoo defar seen compte daal di fësal seen bopp. Ñeneen ñi nag ci ay këru magum jëmm la ñuy nekk, alors que biir kër googee def ñu fa lenn lu dul jaay seen bopp. Li leen ko yóbbee du lenn lu dul pauvreté. Pauvreté boobee nag jàpp nit ñi li ko mën a fàcc bari na, ndax liggéey mindaan moo ngi fi, defar gerte caaf di ko jaay moo ngi fi, waaye li nga xamante ni moom moo di prostitution moom moo nekk dernière option. Li nga xamante ni moom lañ koy daal di wéyalee nag du leen lu dul mbirum Imam Ndaw. Imam Ndaw nag coowam kenn dootu leen ko nettali, ginnaaw ba ko yoon di toppee wàllum terrorisme boobaak léegi yàgg na, def na ay ati at, duggoon na kaso, génnaat, duggaat, génnaat, ba niñ ko libéré woon yaakaaroon ni daal dinay kito ak yoonu Sénégal. Tey nag li nga xamante ni moom la journal L'Observateur fësaloon, mi ngi doon yëgle ni ki nii di Imam Ndaw ba suñu joonu Yàlla tey ji justice bàyyiwu ko benn yoon, ndax fixé waat nañu li nga xamante ni moom moo di procès mu war a am le 28 février incha Allah. Imam Ndaw dinañ ko fi jaare bàyyi ko ba faw, ba xam yoon da koy téyewaat wala dañuy continuer di ko toppee li ko yoon tegoon ci ay ndoddam. Dinañ ci delloo si waat incha Allah rabbi. Ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Ba doon jongante ak Bamba Fall ca diwaanu Medina ba ngir occuper li nga xamante ni moom moo di siège maire bi, moom nag Cheikh Ba da ko daal di ñàkk au profil de Bamba Fall. Ñëwaat na nag def interview bu yaatoo yaatu di wax lan moo waral mu daal di am defet ca diwaanu Medina ak alal ju takku ji nga xamante ni jëloon na ko di ko séddale askan bi ngir am seen attention politique bi nga xamante ni amal na ko fa at askan bi doon génn doon wax Cheikh Ba, Cheikh Ba di ko jàppale. Ba tey jii mu bras de fer ak Bamba Fall, Bamba Fall daal di am ndam ci kawam. Waaye nag ñëwaat na ci comportement bi nga xamante ni moom la Bamba Fall am ak li nga xamante ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay alliés. Jàpp na ni daal violence moom moo nekk seen ginnaaw, moom moo leen wër, te ku ci nekk ci ñoom adopté nga benn comportement boo xamante ni tey jii moom bu la ci fekk si woon Medina dina yëngu lool.
Defee ba tey ci wàllum élection locale yi la ñuy daal di desandee ak yéen. Gis nañ ne violence yi ci amoon nag bari woon na loolu, waaye ba ca gënoon a fës du benn bu dul ba xewoon ca diwaanu Kër Massar, ndax kër gañ fa taaloon, ñaari nit daal di fay lakk ba gone ga tolloon ci 3 ans, doon woo ci turu Talla Sall. Talla Sall nag moom dafa lakkoon ba ay partie intime am daal di lakk, moom ak maamam bu góor bi tolloon ci 65 ans, doon woo ci turu Mamadou Sall. Ñoom ñaar ñëpp lakkoon ba ci saa si lañ leen daal di yóbbu hôpital. Boobu ak léegi nag ñoo ngi fa woon. Yoon moo ngi doon wéyal enquête bi ba daal di teg loxo benn femme bu ñuy woowee Dieynaba Ndiaye. Dieynaba Ndiaye nag nee nañu mbirum contentieux moom moo waraloon mu daal di taal kër googee, boole ci bokk ci ay complice ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko def. D'ailleurs sax waa takk der yi ne woon nañu am na ay audio yu fuité que képp ku bokkoon ci incendie volontaire boobee rek, jàppal ni bés a ngi ci bési yoon dina la teg loxo wala di nga am problème bu rëy ak justice. Ba ñu yaakaar ne nag problème mu Dieynaba Ndiaye dina fa yam, mu daal di génn ak ca na mu gën a gaawee. Jamono ji daram daal di nay gën a takk, ndax gone ga tolloon ci 3 ans te ñu lakkoon ko ci biir kër googee daal di nay mujjee ñàkk bakkanam. Mu nekk choc ci ay waajuram, nekk choc ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fekk woon lakk googee, waaye nag nar a nekk musiba baabu kumba ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko programmé woon. Ndax élection yi jamono ji nag, élection yi jàll na, ñu war a gañe ñëpp gañe nañu, waaye ñoom yoon dina continuer di leen poursuivre, ndax mbir mi dafa daal di mujjee ñàkk bakkan. Di ñaan rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo di seen ay waajur di leen mastaw bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla xolu muñ. Wàllum sport lañ koy daal di woyalee. Bu ñu nee sport nag, duñu jàll mukk te waxtaane wuñu li nga xamante ni moom moo di CAN 2022 bi. CAN bi nekk loo xamante ni nag jamono ren jii nii dafa am renversement de situation, ndax ñoo ko foogewul woon dong ñoom ñoo ca gën a sori, ba tax na équipe bu Sénégal début bi moom ñëpp jàppoon nañu dinañu bokk ci ñi naroon a njëkk a toog ci équipe bi, ndax joué woon nañu lu toll ci ñaari match yoo xamante ni marqué wuñu woon bi. D'ailleurs sax dañoo qualifié woon rek par chance, ndax benn bi boo xamante ni penalty moom moo leen ko mayoon. Sénégalais yi seen xel tàmbale woon na cee génn, ñu ci bari yëkkati woon seen kàddu doon dut baaraamu tuuma ki nga xamante ni moom moo di Aliou Cissé, waaye nag dafa mel ni loolee dalee naa yokk jom ba ñu qualifié ci quart de finale bi, daal di tasante démb ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Guinée équatoriale, daal di leen dóor lu toll ci 3-1. Match bu neexoon sax, waaye match boo xamante ni bari na surprise loolu, ndax yaakaaroon nañ ni ba ñu marqué li nga xamante ni moom moo di première but bi, waa Guinée équatoriale daal di égaliser. Ñu ci bari tàmbalee woon nañu di tiit, ndax jàppoon nañ ne bu ñu demoon ci wàllum tiro bi rek gaynde yi dinañ ko daal di ñàkk, waaye nag suñu borom booba weddi na ba mu set wecc. 3-1 la daal di mujjee. Réaction yi nag daal di nay bari, ku ci mel ni Aliou Cissé, sélectionneur des Lions, moom nag nee na yoon bii rek la ñuy daal di topp ba daal di jub si li nga xamante ni moom moo di final bi incha Allah. Tey ñaan Yàlla suñu borom mu daal di leen di jàppale ba ñu gagné ko. Sénégal en demi-finale incha Allah pour la cinquième fois, mu nekk loo xamante ni nañ ko sante suñu borom, waaye tamit nañ ni gàcce ngalaama kii nii di Aliou Cissé. Malgré critique yi lu mu bari bari, mi ngi doon continuer di liggéey ci rukkam ba tey jii daal gis nañu li nga xamante fi nga xamante ni foofu la daal di yóbbu gaynde yi, ba tax na daal coaching bi nga xamante ni coach na ko gaynde yi, c'est à saluer. Sadio Mané nee na nag dina nekk erreur bu méttee méttee métti ci ñoom bu fekkante ne demuñu final, ce qui signifie que ni déterminé wuñ nañu bu baax a baax a baax. Ñu daal di koy tàggatoo wee rek ak wàllum làmb. Comme ni ngeen ko gisee, Bombardier ak Eumeu Sène ñoom war nañoo tasante ci diir gu yàggul dara, mu nar a nekk combat de revanche ci Bombardier, waaye tamit confirmation ci Eumeu Sène, ndax moom moo amoon ndam ci kawam. Ci diwaanu 2STV incha Allah samedi bii nii la ñu fas yéene janoo ñoom ñaar. Bombardier daal di cool comme d'habitude, waaye kii nii di Eumeu Sène daal di sëree dal comme ni ko ñëpp xamee woon. Bombardier kàddu yi mu yëkkati mooy le 27 mars incha Allah dina nekk beneen bés, beneen bés ci nga xamante ni ci la daan gagné ay adversaire am. Waaye Eumeu Sène nag la mu ko feeloo du lenn lu dul combat bi mi nekkul benn yoon risque pour moom, ndax waaj na ko démb tey soog a ñëw te maîtriser na bu baax a baax ki nga xamante ni moom moo di Bombardier. Donc bés bu rafet rek la ñuy xaare ni ñoom ñaar arbitre bi soufflé ñu xam kan mooy féete kaw, ndax yàgg-yàgg moom dina am ku féete suuf. Su fees diggante Albouri ak Brise de Mer nag, ñoom ñaar ñu war a tasante samedi prochain incha Allah. Wax dem na, wax daal di ñëw, kii nii di Albouri moom moo attaqué, waaye Brise de Mer moom moo daal di encaissé. Nee na def seen rek daal di boole patak organisé tey xaar bés bu rafet, te xam ne bés bu rafet yàggatul, bu boobaa mu daal di koy duma daan ko. Mbokk yi, li lañ leen indiloon ci seen xibaar Actunet. Yéen mbokk yi, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.